Jiite it Fulcom di lu yëngu ci wàllu xeet yi banqaasoo ca Afrique du Sud. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Laaj bu njëkk bi, li xew Mali ñi gannaaw ba ñu massawoo peuple Mali yëpp, ndax lu leen wokk xuriñu benn lañu, ndax Sénégal ak dëkk Afrique de l'Ouest yi mën nañ ni on est à l'abri de li leen dal ni jamono ji?
Jërëjëf Ablaye. Ñu dooree ko sant Yàlla bu baax a baax te ñaanal ñi nga xam ne dellu nañ ci seen boroom keroog ci Ouagadougou ci 23 mars 2019. Yàlla na yërëm leen, xaare leen àjjana. Li nga wax lu am solo la, ndax Afrique ba mu daj sax ñoo bokkoon colonisation, bokk coono, bokk traite des esclaves ak yépp. Ci les pères fondateurs de l'Union africaine de l'époque, ñoom ñëpp dañoo wax ne Afrique benn la, war nañ fexe ba ñu bañ koo séparer ay petites nations. Senghor daana wax nañu moytu balkanisation. Kon les sous-régions comme sous-région Sahel bii ñu nekk, Sénégal ak Mali ak Mauritanie ak Burkina Faso ak Niger ak Tchad, yooyu soo fi dara xewee lu toll ni li xew Mali, kon yeneen réew yi war nañu xalaat ni lii kat suñu mënoon dañ ko jéem a safara suñ ko mënee balaa yàgg. Ndax li nga wax, li xuri fii laal
fële, lu wokk fii xuri fële.
Loolu dëgg la. Li xew Mali nag dafa doy waar te métti, ndax yàgg na ñu bari ñu ngi mel ni ñu ngi koy seeg soog a yëg ci 23 mars bi. Mais lii daf ñi dee dañoo bari ak ni ñu dee dafa métti. Moo tax média internationaux yëpp wax ci lu yaatu. Moo tax ñu bari commencé di nga xam Sénégal. Mais kii yàgg nañ ko wax. Ndax crise Mali, yéen a ngi fàttali, commencé na depuis 2012. Vers 2016 am ay milices yu commencé di fagaru di lutte. Am na ay djihadistes, am na ay bandits sax, ñu ko waxee noonu.
Te bandi yi sax mu ne bandi transfrontalier lañ. Yamuñu fii, dañuy dugg.
Les frontières sont poreuses.
Exactement, Burkina Faso ñi ngi dugg laalaale ni ngay wax, parfois ñu yëg sax ba côté Algérie, Mauritanie. Dañuy laal un peu fu nekk.
Xam nga zone Sahel bi, non seulement frontières yi parfois dañu poreuse, dañu yarax, mais état yi amuñ toujours les moyens de leurs ambitions. Dafa naan loolu moo la xaw a dal Mali. Mali, crise bi c'est multiforme. C'est pas une crise ethnique. C'est pas les Peuls. C'est les Peuls ñoo ci gën a souffrir. Kooku mën nañ ci waxtaan. Yéen ay gëstukat ngeen. War ngeen ci gëstu yéen en tant que journaliste. Mais Dogo yi ñu ngi souffrir. Bambara yaa ngi souffrir, en tout cas du côté de Ségou au nord. Touareg yi, les Bozo, l'équivalent de nos Lébou ici, les pêcheurs Bozo, ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci dans le delta intérieur du Niger ak ñëpp. Maintenant, il y a des forces djihadistes réelles. Xam ne am na MNLA ci au nord.
Daf ci rax.
Mais am na Mujao bu nekk ci biir.
Kon affaire bi daal dafa jaxasoo. C'est Waaw, dafa jaxasoo.
jaxasoo. Te état Mali moo dem ba mel ni.
Waaw, dafa sukk.
Mënu ci dara.
Waaw, dafa mel ni dafa sukk.
Mel ni lu téye boppam.
Donc dina professeur, dinañ ci gën a ñëwaat pour yaatal, ndax ni nga wax crise bi, comprendre ko finalement dafa complexe, dafa multiforme. Sëñ Mbacké Ndiaye, laaj bi ma laaj professeur laa lay laaj. Yow yàgg nga ci langue politique bi, am na tuuti loo xam jamono Senghor ba yi ñu yegg ba fi ñu yegg si nii. Ndax laaj ma ko laaj, tontu gi noo ko gisee? Ndax Sénégal, rawatina dëkk Afrique de l'Ouest yi, mën nañu rëcc ci lu ni mel?
Waaw, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi ñu toogal fii yëpp, di nuyu également mbokk yi ñuy seetaan, di mititlu comme ni ko professeur defee tout à l'heure li nga xam ne moo xew Mali. Ndax diggante Mali ak Sénégal benn lañu. Je pense que nit ñi nga xam ni dañu yaroo Thiès, diggante Thiès ak Xombol ba Bamako, xam nañu ne tey am na, par exemple boo demee Thiès kat bu wax Mbambara, pratiquement ay Maliens sénégalais rek ñoo fa dëkk. Bayal xuja bayal, donc bari na fi muy wane ni diggante réew si ñaari réew yi benn peuple la.
Bu ñuy fàttaliku aussi, danañu gis ni, en tout cas man bokk na ci li ma jàpp ni crise malienne bi li ko indi, li xew Libye moo wala ngaat mu ñëw foofu. Parce que bi Kadhafi daanoo ak ni mu daanoo, ña nga xam ne ñoo fa nekkoon ñëpp gàddu seeni bagage, jël seeni arme, daw wut si zone boobu. Donc bokk na ci li ko indi. Maintenant, est-ce que Sénégal mën na ci rëcc? Jàpp naa ne suñu matee, en tout cas ñi nga xam ne ñoom li ñu gën a dégg ñuy wax, rawatina ñun ñu yëngu ci wàllu politique, bu ñu mane mate man wane, Sénégal mën na ci rëcc. Li tax ñu mën ci rëcc mooy man dem naa ci réewu Afrique yu bari yoo nga xam ni nit xalaatul jóge au nord takki jabar au sud, nit xalaatu ko. Nit xalaatul jóge à l'est di takki jabar à l'ouest. Te man su ma xamee ni man sama baay yang-yang la juddoo, sama yaay dëkk Kaskas, donc kenn mënu ma génne ci askanu pulaar. Bien que ñu gën a bari ci ñun olof la ñuy wax, mais ku ma ci laajoon ci yéen lee loo doon, boo demee sa ndey, sa baay ak sa benn maam, sa ñaari maam, doo mën a wax ni olof nga wala pulaar nga wala leneen. Loolu nag du hasard. Xam nga ñaare danañu wax ni, danañu dégg ñu wax ni li xew ci yeneen du xew parce que kilifa yu diine yi nang, c'est bien, loolu yëpp dëgg la.
Dëgg la.
Mais dafa fekk ni les pères fondateurs de ce pays là, ku mel ni Senghor, ci saa bu may wax ci cadre bi dama koy rendre hommage, parce que dama mosoon am chance en 2002, les femmes yi nga xam ne dañu bokkoon ci MFDC, jamono yooyu ki leen jiite woon benn ndaw suñuy wax Mariama Sané Guigoz, demandé ma pour ma defal leen benn conférence à Ziguinchor sur le rôle des femmes dans le processus de paix en Casamance. D'ailleurs jour boobu laa xamante ak le président Noah Sané. Vraiment mu nit ku baax, ma di ko nuyu au passage.
Jiite woon Casa Sports ak lycée Djignabo.
Voilà, bi may def ay gëstu di préparer conférence boobu, ma waxtaan ci kilifa yu bari ku mel ni le professeur Assane Seck, mu di ma nettali ni am nay jamono bi Sénégal di soog a accéder à l'indépendance, am na instruction nga xam ne Senghor daan na ko joxe te daaw ko bind, di def de sorte que bu ñuy affecté fonctionnaire par exemple en Casamance, suñ mënee am séeréer yóbbu ko fa, suñ mënee am tukkulóor yóbbu ko fa, créer benn brassage boo nga xam ne loolu jur na ko. Tey da ngay dem Ziguinchor fekk fa ñu sant Fay, seen cosaan siin la, seen yaay nekk Joola, nga fekk ñu sant Diallo, ñu sant Si.
Ndiaye.
Abdoulaye Sy a été maire de Ziguinchor, ñu sant Ndiaye, ainsi de suite, de sorte que mënuloo dugg ci benn famille ne ay Joolaa lañu wala ay Soose lañu wala ay Mandeng lañu. C'est des Sénégalais, c'est la nation sénégalaise. Donc loolu bu fekkee ni ñu sos réew mi dimbali nañ ñu ci ba Sénégal nekk une véritable nation, ñun ñi nga xam ne dañu mujj puso bi waruñu bëgg mu réer. Li tax nag may terminer ci question boobu, c'est important. Da ngay xool léeg-léeg nga gis ci benn bind, soit dans les réseaux sociaux surtout, ñuy wàññi ni diw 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 nommé nañ leen ay alpulaar lañu. C'est très grave. Lu jiitu loolu am nay jamono da nga daan gis ñu ni diw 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 Thiès la ñu dëkk, moo tax ñu dugg dans un gouvernement. Donc jéem a créer ci réew mi loo nga xam ni musuñu ko xam. Loolu moo tax ma ne ñun ñi nga xam ne dañu nekk langue politique bi, wut pouvoir wala bëgg a conserver pouvoir warul tax ñuy dugg ci ab débat boo nga xam ni ëllëg ak sa biir mën na jural réew mi loraange.
Alors professeur Lamane, balaa ma commencer ci sama chroniqueur yi, laaj boobu loo ci tontu?
Merci beaucoup, jërëjëf Abdoulaye. Maa ngi nuyu ñi nga xam ni ñoom laa bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Xam nga ni question boobu dafa am lu mu laal loo xam ni dafa sacré en Afrique, surtout partie bi ñuy wax Afrique de l'Ouest ak un peu Afrique centrale, ndax les Boulou du Cameroun dañu bokk ci li ñuy wax la parenté à plaisanterie. 1236, après la bataille de Kirina, bi nga xamee ni Soundiata Keita jël na ndam li ci Soumaoro Kanté, dafa woote. Y avait les 12 provinces représentées. Ñu def lu ñuy wax au Mali Sanankuya, ñu di wax au Sénégal Kal. Boo demee au Burkina Faso, les Samo et les Moré, ñoom ci seen bopp loolu la ñuy vivre.
Ah, dañuy kalante.
Dañuy kalante. Loolu nekk benn objet boo xam ni lu sacré la. Nga xam ni dañu def la charte de Kurukan Fuga, nga xam ni mooy la première constitution africaine.
Africaine, oui.
Bien avant la révolution, les droits de l'homme et la déclaration du citoyen, ñoom représenté woon nañ loo xam ni sur le plan social, sur le plan culturel, sur le plan environnemental, amoon nañ avance bu mag a mag. 44 articles lañ defoon. Mais 44 articles Kurukan Fuga, ñaar daf ci am solo trop: l'article 5 ak l'article 7. Article 5 bi moom la Mali laal, parce que dañu ni la vie est sacrée. L'intégrité physique kenn waru ko laal.
Laal, oui.
L'article 7 mooy wax ci le cousinage à plaisanterie, ñu di ko wax la parenté à plaisanterie. Loolu moo tax dañu laal loo xam ni en principe mooy li nga xam ni Moo nekkoon l'unité fondamentale en Afrique de l'Ouest et quelque part en Afrique centrale. Est-ce que mën na laal Sénégal? Ni ko ministre Mbacké Ndiaye waxee, bu ñu fekkee ni jël nañ ay matukaay. Waaye c'est le même peuple. Nos frontières coloniales ont été tracées par les armées. Boo demee tey en Gambie, da nga fa fekk ay Fall, dafa fekk ay Ndiaye. Boo demee tey Mali, ñi sant Coulibaly ñoo sant fii Fall. Ñi sant Sakaliba ñoo sant Guèye, ñi sant Traoré ñoo sant Diop, ñi sant Diarra ñoo sant Ndiaye. Donc c'est l'intégration des peuples. Donc bu ñu deful ndànk, loolee nga xam ne laal na Mali, Sénégal mënu ci mucc. Ci su boobaa war nañu taxaw taxawaay boo xam ne du freiner ay frontières, mais waxtaan la, dialogue la ak waxtaan ak ñi nga xam ni ñoom lañ seqal lépp.
Le débat est ouvert. Bouba Ndour, tey yow laay.